A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin xayril aalamiin. Wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin. Wa man ihtada bi hadihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddini. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yéen sama mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, yéen sama mbokki groupe bi, yéen sama mbokki daara ji, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñ borom defal ñu mucc ak mos ci bés bu nekk, ci place bu ne, ci jamono bu ne. Yal nañ mucc te muccule, yal nañ mos tey mosle bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu ci gëj a dugg bi, waaye nag tey jamono la yëpp jàmm la. Di wax ni kër gi ni muy doxee ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di ñaan ku ci dugal sa kàddu yan Yàlla fay la, ku ci dugal sa man-man yan Yàlla fay la, ku ci dugal sa xalaat yan Yàlla fay la, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jërëjëfal ñiy waxtaan ñëpp ak ñiy déglu ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a déglu am ngànt, seen yéene yegg na, yan Yàlla fay leen. Jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyuñ kenn, nuyu nañ góor, jigéen, mag, ndaw. Bëgg rek yu waxtaan tuuti ci mbiru jamono, mu nekk fàttali wante, comme ni ko suñ borom waxee ci téereem bu tedd bi, ne na nga fàttali, ndax fàttali dafay jëriñ jullit. Kon fàttali def ndigal la. Kon liñ ciy déggee mooy suñ waxu bopp amu fi, suñ xalaatu bopp amut ci, dañu fàttali ndigalu borom bi subhaanahu wa taala kem suñu kàttan. Donte xam nañu ne ñu ko dàq bari nañu, waaye waar bi moo yaatu, tool bi dafa yaatu lool. Ku nekk mën nga bay sa waar te doo yàqal kenn waaram. Na mbay mi rafet rek te Yàlla tax, na tool bi rafet rek noo koy liggéeyee te Yàlla tax. Kon fa tabaarakallaahu loolu rek moo ñu ci dugal. Ngi siyaar ñëpp, incha allah ñu ñëw ci rek kem suñu dégg-dégg ci xalaat bu gàtt, xam-xam bu tuuti. Ngeen jéggal ñu ko lu loo xam ne njuumte la, lu ci jub ngeen ñaan Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko te boole ñu yool bi. Incha allah ñu ngi ñëw ci kanam. Tey nag ñu ngi bëgg a waxtaan ci waxu borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax naan nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum ana shi'tum. Ak beneen waxam bi moom borom bi subhaanahu wa taala naan Hunna libaasun lakum, wala nga libaasul lakum, wa antum libaasun lahunna. Dafa wax ci bu njëkk bi ne nisaaukum, seen jigéen ñi, seen soxna yi, xarsun tool la, tool la, lakum sax ñeen leen. Fa atoo, na ngeen ñëwee xarsakum seen tool yooyu le, na ngeen ñëwee seen mbayteef moomu le, na ngeen ñëwal seen tool yi. Am naa siitum nu mu leen neexee, waxtu mu leen neexee. Loolu mooy loxo bi ci arab. Beneen bi ne hun na ñoom jigéen ñi libaasun dañ nekk koddaay lakum sax ñee leen yéen góor ñi. Wantum yéen góor ñi libaasun ngeen di koddaay lahunna ñeel ñoom jigéen ña. Kon borom bi ni jigéen mooy suturaal góor, góor yi suturaal jigéen. Bu ko defee nag kon ca bu njëkk ba te mooy nisaakum harsun lakum, kon lañ ciy déggee ci xaqiiqa bi mooy ne tool képp kenn ci ñun, képp kenn ci ñun sa tool bala ngay dem di fa ji benn doomab gerte wala benn peppam ñebbe wala peppam ceeb wala nga fay jëmbat sa pulox bi wala pataas bi wala nga fay def soble ak lépp loo xam ne lu ñuy bay la mbayum nawet wala lu ñuy bay mbayum noor, bala nga fay def dara dara ca tool ba da nga koy toppatoo ba mu set, da nga koy toppatoo ba mu set wecc, doo ca yem nga toppatoo jiwu wa ñu pépinière ba, bu dee nga xam ne mbayum noor bi la, bu dee nga xam ne mbayum nawet la muy jiwu, moo xam gerte la, moo xam sunna la, moo xam basi, moo xam saaño la, wala mu nekk foño, yépp da nga koy toppatoo ba nga xam ne daf la leer ne lépp loo xam ne lu ca yàqu la, nga xam ne boo ko jiixee yaakaar nga du sax, da nga koy dindi sànni, wala boo ko sànni nga xool loo noo koy doxalee moom jëriñ la, waaye doo ko ji ca tool ba mukk. Kon li ma bëgg wax mooy jigéen borom bi ne mooy suñuy tool. Kenn ku nekk ci ñun boo jëlee jiwu da nga koy xolli ba mu set, nga ber ko ba mu set, nga tànn ko ba mu set, nga xool fu set nga denc ko fa, wut loo xam ne da nga ko cay def ba sax du ko dugg, pour ëllëg booy ji doo fekk mu yàqu. Noonu la ñuy dencee jiw. Tool ba ngay ji, da ngay dem ca tool ba, gor ga ji ya fa nekk, sato ñax ma fa nekk, taal sebbu ya fa nekk, ba mu set wecc, nga defar sa machine ba ngay jiyee, ya fas fas yi ngay jiyee, di xaar mu taw. Kon nag comme nii la nit di sonne ci jiwu, te jiwu dëgg la mooy suñu teraanga ci àdduna fii, ñi nga xam ne ñooy ñiy bay. Kon nag gannaaw yëfu àdduna tax ñu sonnee nii, Nekk nag li nga xam ne mooy màngasiinu doomu aadama, mooy jigéen, mooy jigéen. Kon li ma bëgg wax mooy, te maa ngi ci ñëw bañ a guddal vocal bi. Kon li ma bëgg wax mooy, genn kilifa warul bàyyi sa doom muy dem fu ko neex, muy dem du la tàggu, te bu la ñëw lu mu la andil nga jël lekk, kon yow yaa ko yàq. Nit buy génn day tàggoo. Foo jëm? Kër sama bàjjan. Foo jëm? Kër sama nijaay. Foo jëm? Kër sama tànta. Foo jëm? Kër sama xarit. Ñaanal la, demal te ñëw. Waaye ana mu dem na, sànq mu ngi fi woon, léegi la génn rek, xamoo fu mu dem. Bu ko neexee dem ba 1 heure du matin mu ñibbisi. Bu xëyee lu ma la jox yow yaay ji nga jël ne pat, bu la jox yow papa ji nga jël ni pat. Ëllëg lu ko dal yaa ko ko teg, lu ko dal ëllëg yaa ko ko teg, yaa ko boyal, yaa ko boyal. Kon jiw bi moo baaxul, jiwu yàqu waa ngi noonu. Jigéen dañ koy téye ni ngay téye sa jiw wi, tànn ko, tànn ko, tànn ko ba gis ne la ca baaxul duna yëpp dañ na, boo jiyee rek mu sax. Waaye balaa boobu yi nag na fekk nga xam ni tool bi ruñ nañ ko, na fekk tool bi ruñ nañ ko, na fekk tool bi it ruñ nañ ko nag. Wante bu dee nga xam ne tool bi rujuñu ko, loo fa juddu sax. Jigéen ju baax nga jox ko góor gu mel ni ki Mbay Daraame, tool bi ñu ruujut, tool ba setut, dafa bari matt, dafa bari gajj, dafa bari gattax. Kon loo fa juddu sax. Kon nañuy yaree jigéen noonu la ñuy yaree góor, loolu laa bëgg wax. Kon nit daal dañ koy defar, nit dañ koy defar. Li xew ci jamono nag xew na, ki muñ ci dara xew na, mënuñu ci dara, waaye islam gërëmu ko. Sharia muhammadiya mooy islam gërëmut ko, sunna si yonent bi gërëmut ko mukk. Xewal nañ ko nag, mënuñ ci dara, waaye du sharia, du sax jikko aada bu rafet. Mooy lan? Mooy baay sañul dóor doomam, yaay sañul dóor doomam, jëkkër sañul dóor jabaram. Te li gën a yéeme mooy ku sa doom jóg nag ngay wuti jabar, danga koy tànnal demal seeti jigéen ju baax. Waaye jigéen ju yarul nu muy baaxee? Jigéen ju yaruwul nu muy baaxee? Yow mi yebal sa doom ju góor ji dama wuti jabar ju baax, sa doom yi nangoo leen yar. Bu ñëpp mi leen yow fu sa doom fu mu jëlee jabar ju baax? Yow góor gi, yow góor gi, sa doom yi jigéen yi yaroo leen, jël sa doom bu góor bi nu ko demal wuti jabar ju baax, ndax kooku bu defee ni yow sa doom ju góor dina am jabar ju baax? Nañu xoolaat suñu bopp, nañ ñoo delloo suñu xel, nañu delloo suñu xel. Boo waxee ñu ne njabootu kanaara la, ñoom ñoo jiitu nga topp ci yow, liñ bëgg rek nga fekk leen ca. Wax bu yàqu la, du sariya mukk, du sunna, du sariya, du sunna, teguñu ko fenn. Cooli cooli, jafe-jafe yépp, jafe-jafe yépp ci ñun la jógee, ci ñun la jógee, ci ñun la jógee.
Jafe-jafe yépp ci ñun la jógee. Ñun bi ñu jàng alquran, suñu si àll xew doon, suñu si àll xew doon, suñu ci kër gi rek moo xewoon, ak basi ci àll bi jeex na. Te dañ ci daan lekk ba suna ñoraat. Waaye tey dañuy béy àll bi yépp ba mu jeex tàkk, te balaa ngaa dem 6 mois su dund jeex. Lu ko waral? Lu ko waral mooy ñun ñoo tegg suñu tànk, ñoo bàyyi suñu loxo, ñoo xefe suñu laaf. Ñun ñoo tooyal suñu laaf. Naaw kan nag bu tooyalee laafam dootul naaw, bu xefetee laafam dootul naaw. Ñun ñoo xefe suñu laaf, ñoo tooyal suñu laaf. Moo tax dem tëñu, moo tax dem daf ñu të. Ñu xoolal suñu bopp. Kon nisaakum xarsun lakum, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kon jigéen tool la, tool dañ koy ruuj mu set, jiwu dañ koy tànn mu set. Boo jiyee mu sax, asamaan si taw, gàncax gi màgg, tool bi baax. Boo jaayee a faj sa aajo, ku yaakaar nga faj aajoom. Wante bu dee nga xam ne jiw bi tànnuñu ko, dafa yàqu, tool bi ruujuñu ko, dafa tilim, dafa ji du sax, bu nawet wàccee doo góob dara. Kon nañu fexe di ruuj suñu tool yi, nañ fexe di tànn suñu jiw bi, mooy nañ yar suñu doom yu jigéen yi, yar suñu doom yu góor yi, te ñun suñ bopp ñu yaru. Bala ngay defere da ngay deferu, bala ngay defere da ngay deferu. Ataqalli qabla taxalli, ataqalli qabla taxalli. Bala ngay costume de karawaatu, da ngay sangu ba set, da ngay sangu ba set, dogo sol sa costume, takk sa karawaat. Ataqalli qabla taxalli. Waaye tilim nuq nuqaaral ni ñàq ñaqaaral, yaa ngi sang keneen, du yomb. Fa tabarakallahu, yan Yàlla dimbale ñu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ xoolaat suñu bopp, nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, nañ xoolaat suñu bopp bu baax. Kooku mooy loolu laa junj ci nisaakum harsun lakum. Xam naa dama koy bàyyi foofu rek bu beneen yoon pour bañ ko guddal, ndax jot amul, jot amul. Bu beneen yoon ñëwaat nag ci beneen aaya bi ma waxoon ne jigéen mooy sutura góor, góor mooy sutura jigéen. Ñu ngi bal àq ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ngeen xam ne lépp loo xam ne jub na ci wax ji, suñu borom la. Ci jubul nag, matuk doomu aadama la ak néew xam-xam ak gàtt xalaat, ngeen jéggal ñu ko. Seen mbokkum daara, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, Aboubacar Mbaye Dramé, nekk fii ci Ndar, Tabla Waalo, ci centre muuma yi. Di leen jërëjëfal, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon li ma bëgg a wax mooy genn kilifa warul bàyyi sa doom muy dem fu ko neex, muy dem du la tàggu, te bu la ñëw lu mu la andil nga jël lekk, kon yow yaa ko yàq. Nit buy génn day tàggoo. Foo jëm? Kër sama bàjjan. Foo jëm? Kër sama nijaay. Foo jëm? Kër sama tànta. Foo jëm? Kër sama xarit. Ñaanal la, demal te ñëw. Waaye ana mu dem na, sànq mu ngi fi woon, léegi la génn rek, xamoo fu mu dem. Bu ko neexee dem ba 1 heure du matin mu ñibbisi. Bu xëyee lu ma la jox yow yaay ji nga jël ne pat, lu ma la jox yow papa ji nga jël ne pat. Ëllëg lu ko dal yaa ko ko teg, lu ko dal ëllëg yaa ko ko teg, yaa ko boyal, yaa ko boyal. Kon jiw bi moo baaxul, jiwu yàqu waa ngi noonu. Jigéen dañ koy téye ni ngay téye sa jiw wi, tànn ko, tànn ko, tànn ko ba gis ne la ca baaxul doon yëpp dañ na, boo jiyee rek mu sax. Waaye balaa boobu yi nag na fekk nga xam ni tool bi ruuj nañ ko, na fekk tool bi ruuj nañ ko, na fekk tool bi it ruuj nañ ko nag. Wante bu dee nga xam ne tool bi ruujuñu ko, loo fa juddu sax.
Jigéen ju baax nga jox ko góor gu mel ni ki Mbay Daraame, tool bu ñu ruujut, tool ba setut, dafa bari matt, dafa bari gajj, dafa bari gattax. Kon loo fa juddu sax. Kon nañu yaree jigéen noonu la ñuy yaree góor, loolu laa bëgg wax. Kon nit daal dañ koy defar, nit dañ koy defar. Li xew ci jamono nag xew na ki muñ ci dara, xew na mënuñu ci dara, waaye islam gërëmu ko. Sharia muhammadiya mooy islam gërëmut ko, sunna si yonent bi gërëmut ko mukk. Xewal nañ ko nag, mënuñ ci dara, waaye du sharia, du sax jikko aada bu rafet. Mooy lan? Mooy baay sañul dóor doomam, yaay sañul dóor doomam, jëkkër sañul dóor jabaram. Te li gën a yéeme mooy ku sa doom jóg nag ngay wuti jabar, danga koy tànnal demal seeti jigéen ju baax. Waaye jigéen ju yarul nu muy baaxee? Jigéen ju yaruwul nu muy baaxee? Yow mi yebal sa doom ju góor ji dama wuti jabar ju baax, sa doom yi nangoo leen yar. Bu ñëpp mi leen yow fu sa doom fu mu jëlee jabar ju baax? Yow góor gi, yow góor gi, sa doom yi jigéen yi yaroo leen, jël sa doom bu góor bi na ko demal wuti jabar ju baax, ndax kooku bu defee ni yow sa doom ju góor dina am jabar ju baax? Nañu xoolaat suñu bopp, nañ ñoo delloo suñu xel, nañu delloo suñu xel. Boo waxee ñu ne njabootu kanaara la, ñoom ñoo jiitu nga topp ci yow, liñ bëgg rek nga fekk leen ca. Wax bu yàqu la, du sariya mukk, du sunna, du sariya, du sunna, teguñu ko fenn. Cooli cooli, jafe-jafe yépp, jafe-jafe yépp ci ñu la jóge, ci ñun la jóge, ci ñun la jóge. Jafe-jafe yépp ci ñun la jóge. Ñun bi ñu jàng alquran, suñu si àll xew doon, suñu si àll xew doon, suñu ci kër gi rek moo xewoon, ak basi ci àll bi jeex na. Te dañ ci daan lekk ba suna ñoraat. Waaye tey dañuy béy àll bi yépp ba mu jeex tàkk, te balaa ngaa dem 6 mois sa dund jeex. Lu ko waral? Lu ko waral mooy ñun ñoo tegg suñu tànk, ñoo bàyyi suñu loxo, ñoo xefe suñu laaf. Ñun ñoo tooyal suñu laaf. Naaw kat nag bu tooyalee laafam dootul naaw, bu xefetee laafam dootul naaw. Ñun ñoo xefe suñu laaf, ñoo tooyal suñu laaf. Moo tax dem tëñu, moo tax dem daf ñu të. Ñu xoolal suñu bopp. Kon nisaakum xarsun lakum, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kon jigéen tool la, tool dañ koy ruuj mu set, jiwu dañ koy tànn mu set. Boo jiyee mu sax, asamaan si taw, gàncax gi màgg, tool bi baax. Boo jaayee a faj sa aajo, ku yaakaar nga faj aajoom. Wante bu dee nga xam ne jiw bi tànnuñu ko, dafa yàqu, tool bi ruujuñu ko, dafa tilim, dafa ji du sax, bu nawet wàccee doo góob dara. Kon nañu fexe di ruuj suñu tool yi, nañ fexe di tànn suñu jiw bi, mooy nañ yar suñu doom yu jigéen yi, yar suñu doom yu góor yi, te ñun suñ bopp ñu yaru. Bala ngay defere da ngay deferu, bala ngay defere da ngay deferu. Ataqalli qabla taxalli, ataqalli qabla taxalli.
Bala ngay costume de karawaatu, da ngay sangu ba set, da ngay sangu ba set, doog a sol sa costume, takk sa karawaat. Taqalli qabla taxalli. Waaye tilim nuq nuqaaral ni ñàq ñaqaaral, yaa ngi sang keneen, du yomb. Fa tabarakallahu, yan Yàlla dimbale ñu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ xoolaat suñu bopp, nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, nañ xoolaat suñu bopp bu baax. Kooku mooy loolu laa junj ci nisaakum harsun lakum. Xam naa dama koy bàyyi foofu rek bu beneen yoon pour bañ ko guddal, ndax jot amul, jot amul. Bu beneen yoon ñëwaat nag ci beneen aaya bi ma waxoon ne jigéen mooy sutura góor, góor mooy sutura jigéen. Ñu ngi bal àq ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ngeen xam ne lépp loo xam ne jub na ci wax ji, suñu borom la. Li ci jubul nag matik doomu aadama la ak néew xam-xam ak gàtt xalaat, ngeen jéggal ñu ko. Seen mbokkum daara, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Aboubacar Mbaye Dramé, nekk fii ci Ndar, tabla Waalo, ci centre muuma yi. Di leen jërëjëfal, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.